Ak dogal bi bàyyeekoo ca Conseil constitutionnel, gannaaw bi nga xamee ni si kon député Takku Wàllu Sénégal ak non inscrit ñoo fa jébaane ji woon loi bu Amadou Ba ŋàbboon, yóbbu ko kon ca pencum ndaw réew ma. Loi boobee nag, li doonoon cëslaay li moo di dindi pàcc ci loi d'amnistie bi Macky Sall voté woon laata muy dem. Lii nag méngoowul ak càttum réew mi di conseil di constitution bi. Loolee kon la conseil bi wax. Abdourahmane Diallo.
Conseil constitutionnel àndul ci loi d'interprétation bu loi d'amnistie bi nga xam ni dañ ko voté woon ci Assemblée nationale le 2 avril bi ñu génn nii. Jàpp na ni méngoowul ak constitution bi. Loi boobu, ci 165 député yi, 126 ci ñoom ñoo ko daal di woote, ndax dañu jàpp ni loi amnistie warul mën a muur ay crime, assassinat, torture ak acte de barbarie. Loi boobu nag, waa Pastef ñoo ko daal di yóbbu Assemblée nationale. Kii di député bii di Amadou Ba moo ko bootoon. Loi d'amnistie nag, ci atum 2024 lañ ko daal di adopté, ginnaaw bi nga xamee ni Macky Sall moo fi toogoon ci jamono yu tar. Li ñu bëggoon mooy faase lépp li nga xam ni xewoon na fi diggante février 2021 ba mars 2024. Ci la sax ñu daal di bàyyi ñu mel ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi nekkoon kaso ak premier ministre Ousmane Sonko, moom it jamono jooju mu ngi yoon kaso. Waaye député Pastef yi jàpp nañ ni loi bi méngoowul ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ni dañ ko salfaañe, waaye tamit législation sénégalaise bi nga xam ni dafa am ci lu mu sukkandiku ci lu jëm ci wàllu ak yelleefu doomu aadama. Donte sax waaye teewul député yu mel ni Aïssata Tall Sall ak ay ñoñom daal di déposé ci Conseil constitutionnel, jàpp ni loi bi dafay salfaañe constitution bi, te am na ci li nga xam ni tamit dugal nañ ko ci dafay violer principe constitutionnel yi. Li ni mel a taxoon le 22 avril bi ñu daal di déposé ngir ñu dàqalu loi boobu. Looloo taxoon sax njiitu réew mi di xaarandi 6 ci 7 sage Conseil constitutionnel yi ngir mu mën a promulguer loi boobu, waaye mujjanteel ga waa Conseil constitutionnel ànduñu ci loi bi.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Député yu Takku Wàllu ak non inscrit sax ñoo demoon boole ji ca kanamu Conseil constitutionnel gannaaw bi loi bi jàllee ci Assemblée nationale. Lii nag, ñoom leenu jàpp moo di ne nguur gi fi nekk danoo jalgati yoon, bëgguloon na jaxase itam ak askan wi. Abdou Mbow nekk membre ci groupe parlementaire Takku Wàllu moo ni gisee, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Dañu gis ne ñi nga xamante ni ñoo yor nguur gi tey, ci njubadi ak ndëngte la ñu sukkandiku woon pour indil ñu lii nga xamante ni moom la ñuy woowee loi interprétation du loi amnistie bi. Loi boo xam ne teguwul ci njub, teguwul ci dëgg, ci forme bi waxaalewu ma ko, te lépp loo xamante ni moom la ñu waxoon Sénégalais yi ne ñoom ci njubadi lañ ko teg, tey jii Conseil constitutionnel dëggal na ko, ndax ñoom dañoo utiliser seen majorité mécanique pour loi bi mën a jàll. Ñu waxoon leen ne leen loi bi non seulement ci forme bi baaxul, waaye juridiquement kenn mënu koo défendre, waaye aussi nekkul loi boo xamante ne ni mën naa def leneen lu dul féewale doomu Sénégal yi. Ndax président de la République Macky Sall, ba muy proposer li nga xam ne mooy loi d'amnistie, dafa ne dafa bëggoon a boole réew mi, nit ñi booloo, ñu juboo, nekk benn. Waaye ñi yegg si ne ñoom dañoo bëgg a féewale réew mi, féewale doomu sénégalais yi. La nga xamante ni moom mooy loi ak règlement, ñu salfaañe ko, constitution bi ñu jolgati ko. Moo tax tey Conseil constitutionnel ne leen dama bëgg ngeen dal, ndax seen loi bi baaxul, santul Yàlla, teguwul ci dëgg, ñu dàq ko ca àll ba ne dëppoowul ak constitution. Donc loolu mooy wan sénégalais yi ne ñii fi ne tey, suñu leen arrêté wul, ci guuta lañ jëmale réew.
Gannaaw loole itam jéem na noo jokkoo ak Amadou Ba bu Pastef mi ngàbboon bi lépp loi, waaye yembul. Terewul nag waa Pastef, député yi groupe parlementaire bu Pastef kon génne nañ bataaxal di wax ni kon lii Conseil constitutionnel wax day dëggal seen mébét, te itam nag day tax ba képp koo xam si lorle woon nga ca yooyu lay jamono mën ngaa dem porter plainte. Seen njiit ñoom ñëpp itam di Ousmane Sonko daal dina ci bind ab bataaxal. Loole itam des na ci dellu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf. Pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale yi tam suba wala sax gannaaw suba ci àjjuma ji, membre ya fare ca commission des lois, décentralisation, travail ak droits humains woote na am ndaje. Li ko sabab nag moo di sëgg ci ay mbir, bokk na ci nu ñuy def ba dindi mbalaanu kiirlaay député bi lee di Moustapha Diop ak Salimata Diop Dieng. Moom mi Moustapha Diop nag, lii ci meneen mbir Koy sumewaat ab mbalaanu kiirlaayam. Ci fàttali, njëkkoon nañ ko dindi ca mbiri Tabaski Ngom ma, waaye bi la yoon ci mbiri Covid 19 bi lañu ko tudd, moom ak Salimata Diop Dieng ak ki nga xam si moo di Ismaïla Madior Fall. Ñoom ñi ñëpp dañoo jàpp ni dañoo def ak ndëngte ca xaalisub Covid 19 ba. Fama Dione. Fama Dione yembagul ci moomu mbir ak kon juróomi ministre yi Macky Sall yi nga xam si yoon da leen tuumal ne dañoo def ak ndëngte ca xaalisub Covid 19 ba tax nag ñu war a dem wuy ji ca kanamu Haute Cour de justice bi. Fama Dione.
Procédure ngir dindi mbalaanu kiiraayu Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop dina tàmbali aljuma ji ak taxawalu commission ad hoc bu 10 heures jotee. Buñ ci noppee, plénière ratification altine 28 avril. Après nag ñu amal plénière ngir xool ndax dañuy dindi seen mbalaanu kiiraay am déet. Loolu 2 fan ci weeru ko mai lay doon. Bu dee ni mbalaanu kiiraayu Moustapha Diop dindi nañu ko ci mbiru détournement Aprosi di 700 millions yooyu la, bi yoon beneen procédure la, mooy koppar yi njagleel xeex mbas mi di coronavirus. Mbir mu bees moomu le mooy ànd ak beneen procédure. Ginnaaw Ndeye Saly Diop Dieng ak maire Louga bi, ñetti ministre yu Macky Sall, Assemblée nationale xool na demande mise en accusation ci kanamu Haute Cour de justice. Mooy Ismaïla Madior Fall, ne woon fi ministre de la Justice, nekkoon it ministre des Affaires étrangères, Sophie Gladima, nekkoon ministre du Pétrole et des Énergies, ak Mansour Faye, ministre du Développement communautaire. Jamono yi mbir yi doon am, ministre yooyu yëpp nag, ab leetar bu ministre de la Justice bu yóbbu Assemblée nationale moo fa tudd seen tur ci ni ñu yore woon koppar yi ñu jagleel xeex mbas mi.
Jaajëf Fama Dione. Ñu dabu jiwaat xalaatub société civile bi ci dogal bi jógee ci Conseil constitutionnel. Waa Ligue sénégalaise des droits humains gis ni nag lii mooy li méngoo ak démocratie, te itam nag dafa war a tax député yi xam dëgg-dëgg la leen yóbbu ca pencum ndaw réew ma. Denis Ndour moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Décision bi nga xam ne nag kuréel bi gën a mag ci suñu kuréel yi saytu yoon, ñu koy wax Conseil constitutionnel, dogal bu mu jël dindi loi bi fii ñu mujjee wote ci loi amnistie bi, jàpp naa ne ñu koy tuddee loi interprétative, jàpp naa ne lu baax la, parce que day gën a dëgëral suñu démocratie. Ndax boo koy xool, ñun société civile bi dañu artu woon balaa boobu ñuy voté loi bi, waaye dafa mel ni mbiru forcing moo mujjee am, parce que dañuy am majorité mécanique boo xam ne dañuy voté loi bi. Loolu nag day fàttali rek député yi dañu war a am benn posture jaaxaanaay buy wone ne ñoom nekkalatuñ fa parti politique, waaye askan wi lañ fi nekkal. Bu ñu fi nekkalee askan wi nag, dañu war toujours di dëppoo ak li nga xam ne moom la ndey sàrt réew bi wax, muy constitution. Ndax boo koy xool ci seen pàcc bu jiitu ci article bi, bi ñuy def loi bu bees bi, dafa am loo xam ne dëppoowul ak ndey sàrt réew mi. Kon nag lu ñuy def rek du dul jaajëfee Conseil constitutionnel bi, di woo acteurs yi surtout ñu ànd ak dal, te lépp lu ñuy woote ci mbiru loi ñu mën di ko waxtaanee.
Démb ci ngoon, Thierno Alassane Sall, njiitul République des valeurs, dafa gont woon doon amal janloo ko taskatu xibaar yi. Foofee nag daanaka bàyyilu fa dara nguur gi fi nekk, ndax ne nag dañu lajj ci liñ leen doon xaare. Tey ji nag ndaw yi fare ci parti Pastef yabal ñaar ngir ñu tontu ko, bàyyiluñ ko dara ba itam sax tudd ko ci mbirum dossier ASER bu xewoon kon ci atum 2015 ak scandale bu toll ci 60 milliards ci xaalis CFA. Aïssata Sow.
Ndaw yu Pastef ñi ngi laaj parquet financier mu daldi rek intéressé wu ci yorin Thierno Alassane Sall ci ministère bu énergie. Jean-Michel Sène, vice-coordonnateur bu Jeunesse patriotique bu Sénégal.
Ci lañ nekk ci projet bi mel noonu bi nga xam ne pour 12 mois lañ ko war a exécuter, ñu décaissé plus de 45 milliards. Aujourd'hui nous sommes en avril 2025. Xam ngeen ñaata villages yu ñu électrifié sur les 1144? 368 villages kese. Ba pare 45 milliards yi disparaître na. Moo tax man jàpp naa parquet financier dafa war a saisir ci dossier bi.
Moom directeur général bu ASER mu ngi fàttali origine lu mu jàppee ab scandale bi nga xam ne mi ngi ciy tudd turu maire bu Agnam nekk ca prison.
Le délégant, c'était Thierno Alassane Sall en tant que ministre de l'énergie. Donc moom moo war a approuver budget bi, yóbbu ko ministère des finances pour ñoom aussi ñu approuver. Y a pas de couverture budgétaire. Waa ASER nee nañ duñu décaissé. Vers 17 heures, 18 heures, ku ñu naan Farba Ngom xaabar xaabari ñëw ASER naan mun nañ def décaissement bi le même jour. Ba finalement ñu def ordonnance.
Bi def paiement bi le 30 décembre, bloqué compense yi au niveau de la banque, dem au niveau de la banque pour encaisser le chèque de 12 milliards de francs CFA sans couverture budgétaire. Farba Ngom lu ci yoonam? Nekkul ministre de l'énergie, bokkul sa ci ministère bi.
Ngagne Demba Touré moom di coordonnateur bu Jeunesse patriotique jàpp na ni njiitu République des valeurs tax na ba Sénégal ñàkk ay milliards yu bëri jëm ci pétrole ak gaz.
Thierno Alassane Sall fexe na ba Sénégal perte ay milliards fi mu toll nii ci pétrole bi ak ci gaz bi fii ba 2045, waaye fexe na ba ay nit ñeneen am ay 1400 milliards ak ay 6000 milliards ci pétrole du Sénégal. Bu autorisé woon jaay du am.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ndaw yu Pastef, Thierno Alassane Sall kenn mënul génne loxoom ci yorin bi nga xam ni Macky Sall noonu la yore woon Sénégal.
Jaajëf Aïssata Sow. Ñu wax ci leneen ak modernisation transport public bi fii nii ci réew mi. Porte-parole bu Syndicat national des transporteurs routiers du Sénégal gis ni nag mbir mi dafa yeex lool te it projet bu yàgg la, tax nag muy sàkku ci nguur gi ñu daal di ci jublu, ndax jàpp ni loole dina bokk ci li gën a ñoŋal wàllu dem bekk dikk bi ci kaw tali bi. El Hadji Abdou Karim Seck, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Ibrahima Diame, ndax mooy nekk gan gi.
Ñun dañu am projet renouvellement parking bi yëpp, ay minicar, ay sept places, ay neuf places ak ay bus yow mel ni yu Dakar Dem Dikk, Crossway, Iveco. Dem nañ Iveco bi nekk Prague, bi nekk République tchèque, foofu la Iveco yi jógee yu Dakar Dem Dikk. Ba waxtaan ak ñoom ba ñoom ñu def délégation sept personnes ñëw fii. Ñiy jaay Dakar Dem Dikk ñoo ñuy jaay. Ce sont les mêmes fournisseurs. Mais boobu ba léegi état nangu ñu recevoir depuis Macky Sall ba ci ñi.
Mu ngi yéex, mu ngi yéex de modernisation bi ñuy wax.
Affaire politique da cee dugg. Waaw, mais nañ ñu recevoir, ñu wax leen li ñuy soxla rek, c'est tout. Soxla ñu seen xaalis, ñun laaj ñu leen xaalis, ah, mais il faut garantie bi quand même, il faut au moins te garantie bi FDTT bi ngi fi, ah, mais nañ ñëw recevoir kilifa. Investissement bu toll noonu mosoo ko def, mënoo ko def ci réew mi te waxtaanoo kilifa réew mi. Loolu rek ñu ci jubal, moo tax ñu bëgg gis ministre bi, gis premier ministre, gis président s'il le faut, mais en tout cas au moins boog ministre bi nañu recevoir. Loolu rek la ñuy wut. Boobu ba léegi, depuis ministre bi fi jógee ba kii ñëw nii, buñ suñu lettre yi ñu bind pour ñu recevoir ñu, dara duñ ñu recevoir. Ah, te buñ jógee ne waaw ñoo ngi recevoir ñëpp, amul kenn ku ñu bañ a recevoir, loolu du dëgg.
RFM, rajo askan wi.
12 liggéeykat yu conseil départemental bu Sédhiou ñoo bëgg nag jot koppar yi nga xam si moom la caisse sécurité sociale ba fa nekkee warloo ak ñoom, ndax ne nag mbir mi yeex na te it amut benn leeral boo xam si njiit la jox na leen ko ca. Moussa Massali moo sàlloo seen kàddu, ñu teewlu ko Bakary Konté.
Problème bu ñu bi avec la caisse de sécurité sociale de Kolda mooy que ñun suñ alal moo nekk foofu. Suñ alal boobu depuis dernier trimestre 2023 ba année, toute l'année 2024 fayuñu ko. Lu ñu jaaxal, lu ñu si jaaxal mooy que tout de suite là, à la fin du mois de mars 2025 là, ñu fay suñu allocation, alors que am na lu nekk foofu loo xam ne war nañ ko fay, fayuñu ko. Cinq trimestres, trois trois trois, cinq trimestres fayuñu ko, cinq trimestres fayuñu ko. En tout cas moi en personne, j'ai cinq trimestres d'allocation familiale qu'ils doivent me payer, lu ñu ma war a fay. Waaw, te agent conseil départemental laa man, comme ñeneen 12 agents la ñu, ñoom ñëpp ay agent conseil départemental la ñu quoi. Donc xam nga loolu yëpp problème la, loolu yëpp problème la. Lu tax loolu ñu wax ñu ko, lan mooy problème bi, ñu wax ñu ko. Te question boobu ñun laaj nañ ko chef de service régional de la caisse de sécurité sociale Kolda et son comptable et en même temps monsieur Anne. Bu ñu demee foofu tamit ñu laaj ko, daf ñuy ne way, n'est-ce pas, Bayla Jeebaate mooy seen envoyé, kooku ngeen di yónnee, ñu ne ko waa. Après mu noppi, réponse bi fa lay yem. Bu ñu ko wooyee téléphone léeg-léeg, bu ñu ko jotee, c'est la même réponse. Des fois sax doo ko jot. Même tey tey nii fu ma toog nii sax, balaa may ñëw woo nañ ko, mais day sonné ba mu dugg boîte vocale. Te chaque fin du mois dañuy verser et c'est coupé à la source. Du ñu xaar sax te wala ñu laaj la yooyu, non, dañ koy coupé à la source ñu yónnee. Voilà, donc xaalis boobu ñun ñoo ko moom, ñaanu ko, saraxuñu ko.
Kaolack, mairie ba ñoom li ni ñaawlu moo di ca marché central ba yenn ci jaaykat ya nañu fay def, mu di nag canal yi nga xam ne lu ne lan fay roof, ay saakuy suuf ak yu mel noonu, taxit muy fatt. Loolu nag naqarlu nan ko, di sàkku itam ci ñi nga xam si ñoo di waa service d'hygiène ñu bàyyi xel boobule barab. Fatou Mbow.
Gannaaw ab doxub nemmeeku ngir xool canaux d'évacuation yi nga xamante ne gis nañ ko ca mbaaru banaana te ñu ko daal di fatt ak ay saagu suuf ak ay toilettes yu tegul ci yoon, municipalité bu Kaolack di ñaawlu sabotage dëgg, rax si dolli di alerte commerçant yi. Mbay Ngom.
Nekk secrétaire général bi.
Parce que chaque jour dañuy ñëw curer, mais dañuy ba pare canalisation yi nga xam ne dañ ko nettoyer ba pare, da ngay ñëwaat une semaine, 2 semaines, nga ñëw fekk ay sac yoo xam ne dañ ci defaat suuf di ko bloqué. Sabotage. Dañuy wax nag waa marché central bu ñu nangu loolu, nañu bàyyi li nga xam ne sabotage la.
Gannaaw verdict bu ñu amalee ci 25 bi ñu weesu te jàppandi wutoon benn yoon ci ñenn ñi waral mbir mu ni mel, bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàdduy secrétaire général bi, moom mi nag di sàkku ne dañoo war a jëmmal lii di intérêt ñëpp, rax si dolli ba muy sàkku service d'hygiène mu àddu nu mu gën a gaawee.
Adik ñooñu nag bi nga demee ba nga xam ne procès bi gagné nañ leen, ñu bëgg jël xeex bi andi ko fii ci biir marché bi. Je pense que day metti ci nga xam ne mooy population daf fiy jeex. Donc ñuy woo nag ki nga xamante ni mooy le commandant des services d'hygiène, mu ñëw mu posé fi ay actes. Ñun mairie amuñu police municipale boo xam ne mën nañ tere yenn yi.
Lu jëm ci wàllum opération de déguerpissement yi, mairie bu Kaolack di dalal xel yi, waaye di xamle ne noppi nañ ngir ñu dalal commerçant yi ci site de recasement yi.
Éclairage bi ñëw na, courant ñëw na, loolu ci ëppoon solo. Toilette yi tey suba rek ñu ngi ci doon wax réunion. Finition travaux yi, je pense que fii ak fin du mois bi dina jeex. Mois prochain muy mois de mai dinañ gis nit ñi installé wu.
Am njàqare loolu ci acte de sabotage yi ak nu ñuy jëfandikoo te tegul benn yoon ci yoon marché central bu ni mel municipal.
Alum lu gàtt gàtt kon dal nañuy récolter 20 tonnes ci gerte. Tax nag ñu bëgg nguur gi gën leen a gunge, su ko defee 23 hectares yanu xàll ñu gën koo mën a bay. Aminata Goudiaby.
Ab coopérative la bu am loolu organisation, ñi ci bokk nag 89 la ñu nee ñu 23 hectares la ñuy exploité. Ñoom nag mbayum noor la ñuy def. Ren jii nag dañu ne gerte la ñuy gën a bay. Bi ñuy góob nag, journée porte ouverte la ñu def, invité ci kilifa yi foofee ci kër Bakary Cissé féete ci commune bu Diagane Barka. Aïssatou Diouf moom mooy présidente coopérative pour le développement intégré du Sine Saloum.
Dañoo gis ne mbéyum noor moo ëpp rendement mbéyu nawet, moo tax ñëpp orienté wu ci mbéyu noor bi. Dañ récolté bëri na, ndax fii ñu taxaw nii rek, mais premier hectare bi ñu récolté am nañ ci 48 sacs de 124 kilos. Waaw, sac bu nekk 124 kilos la.
Initiative bi nag, buñ sukkandikoo ci préfet bu Foundiougne, mu ne dañ ko war a wisaare fépp ndax souveraineté alimentaire ne ñuy tam mën naa nekk ab solution ci xeex bi ñuy xeex mbëkk mi. Jean Paul Malick Faye.
Ndaxte lii moo mën a tax tey ñu am souveraineté alimentaire bi fii si Kër Bakary. Amul benn ndaw boo xam ne jël na gaal dem bitim réew, te loolu foog naa ne dañ ko war a montrer en exemple, parce que li xew si département bi dafa doy waar. Ndaw yi xam ne ku toog sa réew mën nga fi bëy, mën nga fi dund, mën nga fi liggéey te mën nga fi teg.
Goutte à goutte mu di système d'arrosage bu mucc ay coopérative bi moom lay def ci ay toolam. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci coopérative bi ne bu ñu sañoon nguur gi gën leen jàppale ci wàllu matériel.
Suñ amoon loo xam ne dañ ko indi directement ci coopérative bi, diñ si mun a jëfandikoo. Am na yeneen genre machines yu ñu gis tamit yoo xam ne mooy dëqi gerte yooyu, mooy nga xam ne dañoo moderniser mbéy mi pour ñu bañatee utiliser fas yi, ndax métti na. Kon suñu amoon ndimbal tamit si yooyu matériel ñu jot ko, loolu daal bëgg nañ ko ñu si jàppale. Bëgg tamit ñu am ay partenaires yoo xam ne dinañ ñu mun di financer.
Bu weesoo gerte, yeneen produit yu mel ne mboq, coopérative pour le développement intégré du Sine Saloum daf koy bay. Njaay mi itam ne ñu mettiwul ndaxte dañu am ay clients yu fixe.
JOJ 2026 yi moom, kii xalaatam moo di ne bu ca Sénégal yaakaar ab médaille.
Gént bi moom bu yeboo ñu bàyyi ko Serigne Saliou Seck, ndax gént yaakaar na di nga am médaille te fekk waajaloo sa bopp, ndax sa bopp dong la. Loolee la Abdou Karim Seck xamle. Moom nag Abdou Karim Seck am na yoon wax ci, ndax nekkoon na koo xam ne ràññeeku na ci sport bu Sénégal, rawatina judo, ndax ancien champion d'Afrique la ci 1996 ci Afrique du Sud. Nekkoon tamit entraîneur bu équipe nationale bu judo ci Jeux olympiques yi mujj fee ca Paris. Moom mu jàpp ne nag plan de préparation bu équipe nationale bu Sénégal ak ci délégation bi yëpp dara baaxu ci. Ñu teewlu Abdou Karim Seck.
Man 2019, première réunion bu njëkk def laa ne du ñu am médaille boobu. Les Jeux olympiques, ça devait être en 2022. Dama xool 2019, 2022, 3 ans, man gisuma fan la ñu war a mën a jaar ba pare. Bi ñu ko yokkee ba 2026, opportunité la woon, mais opportunité boobu yëpp dañ ko yàq, parce que jusqu'à présent dara taxawul. C'est vrai, ñu ngi yëngatu ci organisation bi. Man loolu aw ma doute que niveau organisationnel Sénégal am na génie boobu, mais malheureusement domaine sport du problème génie, problème lu concret la loo xam da nga ko war a def. Athlète bu war a gagner médaille olympique, sama benn directeur daf ma ko doon wax, warul nelaw foo xam ne dafa tàng ba romb 23 degrés. Boo demee dëkk yu mel ni Paris, seen athlètes yi dañuy jël un week-end sur quatre, dañuy dem seen kër dellu si waat. Ça veut dire que ñu ngi en permanence en regroupement. Ñun nag booy yi mënuñu leen bàyyi seen kër ñuy entraîner peut-être 4 heures de temps par semaine, wuute ak ñi nga xam ne ils sont là-bas di entraîner matin soir, nekk ci condition yoo xam ne extraordinaire. Bu ñu fàtte ne dañuy wax jeunesse, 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 mais U18 dans le monde dégg dañuy rivaliser sax ak seniors yi, tellement plan de préparation wu Athlète tubaab bokkul ak suñuy athlète. N'oublions pas que c'est ay Jeux olympiques la ñu wax, du wax du Jeux africains. Dina métti trop suñu xale yi. Bon, peut-être c'est pas trop tard ñu rattraper ko. En tout cas man programme yi ma mës a dégg yëpp dañ koy teg, amul benn bu si aboutir. Ba bu mujj bi dañ ñëwoon dañuy dem Chine, dañuy dem, loolu yëpp gisuma si dara lu aboutir. Donc ce sera Ah, man de yaakaaruma ko trop.
Buñ ko xalaat. Ci judo ak yeneen discipline yëpp.
Yëpp, toute discipline, man kay dem koy wax, je suis formel.
Abdou Karim Seck ñoo ngi dajeek moom tey ci suba ca stade bu ASFA. Moom xam nga adjudant chef la à la retraite. Ñu dajeek moom nag ci bi ñuy jox tur stade bu ASFA di Association sportive des forces armées. Camp bi nekk ci camp général Idrissa Fall ci Liberté 6, di ka ab stade boo xam ne jamono ji ñoo ngi ko dippee Serigne Saliou colonel Alassane Gueye, di colonel boo xam ne kon à la retraite la woon ci armée, waaye jamono ji dafa làqu.
FDS 20eelu bëccëg bu Ligue 1 Sénégal bi la ñuy wax.
Ñu tàmbale ko ca Tëngéej. Foofee Tëngéej FC moom moo mujj gàddu derby local bi ci score 2 buts à 0 ci kanamu AJEL bu Rufisque. Yeneen rencontre yi bokk na ci ca stade bu Yoff, Dakar Sacré-Cœur ak Guédiawaye Football Club ñoom ñoo fa doon laale. Ndam demul ndam dikkul, un but partout. Assane Fall mooy kiy tàggat Dakar Sacré-Cœur.
Waaw, bu ñu mérité pour gagner rek moom, bu ñëpp gis nañ ko, dañ koy traduire en acte. Dugal nañ benn but en première mi-temps ak occasion yu bëri yoo xam ne situation yu bëri yoo xam ne amoon na, yoo xam ne mën nañ ko transformer en occasion yu baax, dugal ko te door nañ ci côté bi te encore même après avoir marqué un but. Mais à la reprise, bien sûr, l'équipe d'en face aussi am na lu ñu indi, am na lu ñu indi, on le connaît. Le mérite de l'adversaire, ils ont poussé, ils ont poussé et ils ont mérité leur but parce que bien du ma wax sax ay naïveté défensive, mais c'est ce qu'ils ont cherché, ils l'ont marqué. Mais après la légalisation tamit, ñun mënoon nañ defar leneen, amoon nañ ay situation yoo xam ne tamit mënoon na indi beneen tournure ci match bi. Malheureusement, ça n'a pas été. Donc nul bi dañ koy jël rek, mais bëggoon nañ indi beneen xar kanam ci match bi.
Pape Maguette Gning moom mooy tàggat Guédiawaye Football Club. Moom nag jàpp na ne poñ bi bu baax la, ndax dañoo jóge ci défaite bu yaa ci 19e journée bi seen digganteeg Génération Foot.
Waaw, xanaa kontaan rek parce que ñu ngi jógee ci 19e journée boo xam ne dañu jël raclée. Génération Foot fekk nañu à domicile, door ñu 3 buts à 0. Voilà, c'était pas évident ñu ñëw jëlee fi point. Lu koy wane sax, ci 5 premières minutes yi la booy jël but bi, ci panique, ci doute. Mais bu ñu waxtaanee ak ñoom ci pause fraîcheur bi, dugg ci vestiaire, waxtaan ak ñoom, remonter leen moral, may leen confiance. Après gis nañ beneen visage bu équipe Guédiawaye. Moo tax mënuñu lu dul kontaan ci benn point bi.
Ñu mën leen 1-0, ngeen égaliser, ñu gis ngeen raté occasion yu bëree bëri ci match bi. Loolu ban jàngat nga ci mën a def?
Waaw, loolu mooy feebar attaquant Sénégal yi. Voilà, jàngal moo ci def rek mooy ñu continuer liggéey bi ak ñoom, parce que boo dul dugal doo gagné. Voilà, ñu continuer liggéey bi ak ñoom. Lu ñu ci gën a mën a jàpp daal ci match bi mooy jël nañ fi point bu baax.
Yeneen résultat yu 20e journée bi ci Ligue 1 bi: Linguère moo daan Casa Sports 4 à 3, HLM ak Sonacos 0 bi partout, US Ouakam dem fekki Génération Foot daan ko 2 bal ci dara, Jamono Fatick ca dëkkam daan US Gorée 1 bal ci dara. Ci Ligue 2 bi, Jàmbaar Njàmbur moo ko fekki daan ko 2 bal ci dara. Thiès FC ak Stade de Mbour, derby bu Thiès, 0 bi partout. Ca Angleterre, yeneen championnat yi, ñu tàmbale ko sax ci Italie. Foofu ñoo ngi doon jouer demi-finale retour bu Coupe d'Italie. Inter de Milan nërmeelu ci dëkkam digganteem AC Milan 3 bal ci dara, ba tax na AC Milan mooy qualifié ci finale bi. Nekkoon na demi-finale retour bi. Waaye ca Italie ñoo ngi doon wéyal 33e journée bu championnat bi. Cagliari, Fiorentina moo ko daan 2 bal ci 1. Genoa, Lazio de Rome fekki ko daan ko 2 bal ci dara. Parme ci dëkkam dalal Juventus de Turin daan ko 1 bal ci dara. Torino Udinese 2 buts à 0. Ñu door a yegg nag ca Angleterre. Foofee 34e journée bu championnat bi, Arsenal ak Crystal Palace, ndam demul ndam dikkul, deux buts partout ci waa Crystal Palace. Doomu Sénégal bi di Ismaïla Sarr mu ngi woon ci biir. Ca Espagne, ngir jeexal tour d'horizon championnat étranger yi ak jamono ji, Getafe ak Real de Madrid ñooy jongante. 96e minute de jeu, Real moo jiitoogum 1 bal ci dara seen digganteeg waa Getafe ci derby bu Madrid. Alaves ak Real Sociedad, ñoom tamit Alaves moo jiitoogum 1 bal ci dara. Ñaari match yi moom jeex na, mooy diggante Athletic Bilbao ak Las Palmas, 1 but à 0 pour Athletic Bilbao. Celta Vigo daan ndam lu yaa Villarreal 3 bal ci dara.
Ñu daaneele ak Afrobasket ci jigéen ñekk, tirage bi nga xam ne amal nañ ko.
Sénégal ci poule C bi lay jongante, Serigne Saliou, bokk kook waa Ouganda ak suñu mbokk yu Guinée.
Conakry. Tournoi bi nag di am diggante 25 ci weeru sulet jàpp 3 fan ci weeru août 2025 ca Abidjan, ca réewum Côte d'Ivoire.
Cant ngërëm baax a baax Mohamed Jo Diop ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Amadou Sabax Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi, xibaar ba ca gën a fës mooy Conseil constitutionnel, gannaaw ba mu rejeté loi interprétative bu soxal loi d'amnistie, daanaka site internet yépp ci la ñu gont di ci yëy da ca yàbbi. Haute juridiction bi di wax ne boobule loi dëppoowul ak constitution sénégalaise, rawatina ci article premier ci boobule loi nga xam ne ñu ngi ko adopté 2 avril bii ñu génn fële ca Assemblée nationale. Ci Facebook, député Amadou Ba, moom mi nga xam ne moo dugaloon boobule projet de loi, lii la bind, ñu jaar ca mu ne lii di impunité jeex na ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp ne ñoom ñoo faat wala assassiné ak teg ci tamit xoqatal, maanaam torture. Muy sant Conseil constitutionnel. Ba tey ci boobile xibaar la ñuy desandi ak Thierno Bocoum, moom àdduna ci, moom président bu mouvement Agir, def na benn contribution tuddee ko « Une manœuvre démasquée, une démocratie réveillée ». Contribution boobu manes ngeen koo jàng ca Presse Afrique. Ci réseau social bii di X, Juan Branco, avocat franco-espagnol bi nag, moom it nee na bile décision day yombal autorité yu Sénégal ñu mën a saisir Cour pénale internationale ci mbiri président Macky Sall. Mu ci dolli ne décision bi dina yombal président bi ak élimaanu jëwriñ yi ngir ñu amal ay démarches jëmale ko ci noone bu fekkee ne soob na leen. Abdou Nguer dafa jël seenu place, aw laaj la def leen seenu liggéey. Loolee di ay kàddu yu dëgër tukkee ci benn jàngalekat bu nekk fii ci CESTI, maanaam école bi ñuy tàggatee journaliste yi. Xibaar bi fës loolu ca Sénégal. Docteur Yacine Diagne la tudd, moom nag ma ngay alerté jëmale ko ci journaliste yi ne faw ñu jekkalaat seenu toogaay ci penc mi balaa ñoo ñàkk la nga xam ne ñoo ko moom ci espace médiatique bi. Ñu jeexalee ak président bu Haut Conseil du dialogue social, Mamadou Lamine Dianté, di rafetlu tey jii ci àllarba ji taxawaayu société civile bu Sénégal ci wàllum jàmm ak démocratie gu ñoŋ fii ci réew mi. Mamadou Lamine Dianté nag doon àddu ci premier déjeuner de la paix bi nga xam ne amal nañ ko tey ji ci àllarba ji, te waa Collectif des organisations de la société civile pour des élections, COSEC, jiite ko, ànd ci ak waa GRADEC, groupe de recherche et d'appui conseil pour la démocratie participative ak wàllum bonne gouvernance, ñoom ñoo sooboon bi lee waxtaan. Bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise, leen doon seen tour du web. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.